Cheikh Omar Diagne ñàkk na postam, président Diomaye Faye limogé na Cheikh Omar Diagne. Loolu bokk na li gën a fës tey ci xibaar yi si ngoon si. Cheikh Omar Diagne mi nga xamante ni nag génnam bi mujj juróon na polémique, président de la République Bassirou Diomaye Faye tey ci 31 décembre 2024 la jël nag par décret numéro 2024 3559 du kon 30 décembre 2024 daal di limogé kon ki nga xamante ni moom la ñu dénkoon direction wu moyens généraux bu présidence de la République. Cheikh Omar Diagne nag ki ko daal di remplacer moom moo di kii di Pape Thioune Dieng, nekk nag Pape Thione Dieng, nekk titulaire d'un diplôme d'études approfondies di DEA en économie et d'un diplôme supérieur comptable mu di DC.
Xale yi waaye yéen a ngi ñëw Auchan. Xale yi waa nob nañ leen, buñ leen nobul lu ma ci man. Maa ñu leen indi Auchan, leen jëndal ay crème glace, yëfu xale.
Bon, sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Gars yi, Cheikh Omar Diagne, président Bassirou Diomaye Faye dàq na ko. Loolu nag yaakaar naa ne du xibaar, ndax yéen ñëpp jot ngeen ci. Léegi nag dafa am lu ma leen waxoon fan yi passé, yàggul dara. Dama leen di bàyyi ngeen xool ko, après ñu ñëwaat. Li ma xam ba xam ko mooy yow bu dul tey di suba, nguur gii da nga ciy génn. Loolu moom mu ngi ma jàkkaar lool nii, da nga ciy génn tey mbaa nga génn ci suba, parce que benn moo mën a nekk: soit yow yàggaay la ngeen di gis bokkul, fi ngeen di joxoñ bokkul, li ngay dégg ak ñoom li ñuy dégg bokkul, ni ngay gisee ak ñoom ni ñuy gisee bokkul. Soit yow yaay dem ba fipp génn, wala ñoom ñu sonn ci sa yii ngay def ñu génne la. Cheikh Omar Diagne bi mu waxee waxam ji, lii laa leen waxoon. Dama ne leen Cheikh Omar Diagne muy tey muy suba dina tàqalikoo ak gouvernement bi. Moo xam ñoom ñoo koy dàqal seen bopp, moo xam moom mooy démissionnel boppam. Mais wiiri wiiri jaare ndaari, parce que li muy gis ak ni muy gisee ak ni muy doxalee ak ni ñii gisee ak ni ñuy doxalee bokkul. Comme nag bokkul te bokkuñu ni ñuy doxalee, yàgg yàgg fii la ñuy mujjee, mooy dañuy tàqalikoo. Léegi nag tàqalikoo nañ. Gis naa ay patriotes yoo xam ne xaw ma ay patriotes lañ, xaw ma sax, nee nañu ànduñ ci li nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye def. Nee nañ président Bassirou Diomaye Faye li mu def tegu ko fenn. Ma di leen xamal benn affaire quoi, mooy président Bassirou Diomaye Faye lii mu def nii da cee déggoo ak ku sell ki, te ku sell ki da cee ànd pour muy leer. Léegi nag man damaa bokk ci patriotes yi nga xam ne man Ousmane Sonko lu mu def ànd naa ci, lu mu def ànd naa ci. Loolu moom dama bëgg mu leer, te lii nii dama cee ànd 100%. Keneen koo xam ne nag ànduloo ci, yow la quoi, am nga droit nga bañ ci ànd, mais man ànd naa ci. Te ànd gii ma ci ànd nii, ku àndul ci ànd gi ma ci ànd nga maandu ci ànd gi ma ci ànd. Kenn mënu ma cee teree ànd. Ku ci àndul am nga ci droit, mais man dama ànd ci ñu dàq ki nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Diagne, parce que yàqkat la, sabotekat la, day yàq liggéey bi, day salteel liggéey bi. Te gis nga bu ñu ko bàyyi woon ci seen wet mu continuer nekk fa, maanaam dina ko jaxase ak askan bi, dina ko jaxase ak yenn këru diine yi, dina ko jaxase ak yenn këru aada yi, parce que moom ay discours am ay discours yu salte la, ay discours yu bon la. Kon nag lii rek moo si gënoon a mooy ñu tàqale koog moom. Ëllëg nag dafa am lu ma leen waxaatoon de, dafa am lu ma leen waxaatoon. Nee naa leen diglu leen sax li ma leen waxoon ba pare. Waaw, mais yow moom yàgg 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 di nga taxawaat ne leen di sànni gaay ay xeer. Loolu moom maa la wax bay boo yéen ñëpp nag ngeen waajal ko, même ñi koy défendre nii sax actuellement nii, ñi koy défendre sax, bis bu taxawaatee fii di yàq président Ousmane Sonko, premier ministre, président Bassirou Diomaye Faye lu mel ni xeme, bis bu koy def bu mu bett kenn. Waaw, man nag teel naa leen ko wax. Waaw, te bis buñ eggee ci loolu dinaa dagaat lii may wax, indiwaat ko fii ngeen dégluwaat ko. Lii laa leen waxoon, neewoon naa leen yàgg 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 Cheikh Omar Diagne day mujj wëlbatiku nekk opposant, te day wëlbatiku di dal ci kaw état bi, surtout président Ousmane Sonko. Li ma leen wax nag dinañ ci eggaat incha allahu rabi, yàlla nañ fi dund gi bàyyi. Dinaa dagaat vidéo bi ma ñëw indiwaat ko fii. Président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, da ngeen xam ne seen waa ji seen kaw la jëm. Waaw, loolu moom bàyyi leen ko xel bu baax a baax. Yéen ñi koy jàppale nag actuellement nii, bu dee ay patriote ngeen, bu dee ay patriote ngeen, xaw ma nag ay patriote ngeen, xaw ma.
Bu dee ay patriote ngeen, bis bu ñu demee ba mu egg ci li ma wax nii mooy di dal ci kaw nguur gi, na ngeen continuer ngeen jàppale ko, dégg nga? Xaala wala da ngeen koy jàppale rek, ngeen continuer ànd ak moom di ko jàppale quoi, parce que am na ñoo xam ne vraiment bëgguma utiliser yenn mots yi sax par respect quoi, mais am na yoo xam ne mënuma ko comprendre quoi. Am na yoo mënuma ko comprendre, mais damay bañ utiliser yenn mots yi. Mais am na ay genre nit yoo xam ne vraiment mooy loolu quoi, voilà. Mais nag mu ngi noonu. En tout cas daal, buñ eggee ci muy dal ci kaw nguur gi, na ngeen ko continuer jàppale. Te désormais sax da ngeen war a dem nekk ji ay opposant nag, parce que instant bi xam naa ne mu ngi commencé teg plan am, waaw, te yàggatul nag dina commencé di dal ci kaw gaay. Mais nag alhamdulilah, li ma ci neex lenn kase la mooy lan? Cheikh Omar Diagne na àdduna bi yëpp yëg ne bu waxatee wax jamuy wax moom la concerné, loolu na ko ñëpp yëg. Bu waxatee nañ ñëpp xam ne wax jamuy wax moom la concerné, yoonu président Bassirou Diomaye Faye nekku ci, yoonu premier ministre Ousmane Sonko nekku ci. Loolu moom na ngeen ko xam bis ni ki tey, parce que nag gars yu bari ci moom lañ doon jaar pour diaboliser. Vraiment sonnoon nañ trop ci moom, fu nekk la ñu gars yi bëggoon jaar mu ni ñu ñoo am, mais ak Cheikh Omar Diagne moom da ngay dugg rek mu may la buntu nga jàll. Léegi nag Cheikh Omar Diagne génn na, te li leer ba leer mooy na ngeen xam ne Cheikh Omar Diagne mus sa bokk Pastef nag, yor na mouvement wu boppam, bokkul woon Pastef de. Voilà, foofu laa ci yem. Ki nga xam ne mooy Maïmouna Ndour Faye moom tamit nag, gars yi na ngeen yëg ne le 6 bii nii incha allahu rabi janvier, dañuy jaay loolu nga xam ne moom mooy teleem boobu di 7TV, parce que nag ci li ñu jot ci xibaar mooy ka mu am lante woon ci wàllu yoon, Yàlla yoon da koo jox dëgg, yoon daa jox dëgg kooku. Léegi nag yéen ñi nga xam ne da ngeen soxla ay micro, ay caméra, ay chaise, ay ring light, dem leen le 6, dem leen rek, boo leen demee ñu wanteer leen bagage yi. Affaire yi moom noonu la demee. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye nag waxoon na lii yëpp, waaye moom dafa taxawoon lànk ne li Cheikh Bara Ndiaye wax du dëgg, nii la ko waxee woon. Léegi nag dafa mel ne histoire jox na raison Cheikh Bara Ndiaye quoi, parce que histoire am moom ak ki mu am lante woon, Cheikh Bara Ndiaye moo njëkk a taxaw toj kaas yi, mu taxaw weddi la Cheikh Bara waxoon ba porté ko plainte. Tey nag bu ñu egsee ba fii, waaw, fi mu toll nii da daamal ne Cheikh Bara moom la mu waxoon mujj naa am moom. Waaw, keneen ki tamit mooy Laye Sangara, moom it xam ngeen ne defoon na benn recours. Voilà, recours boobu nga xam ne defoon na ko tamit, gars yi nee nañ ko us. Kon nag désormais na ngeen xam ne recours ba jox na dëgg ki nga xam ne mooy Bayna quoi. Bayna Gueye moom moo nekk si yoon. Barthélémy Dias ñu gën koo xam ci Laye Sangara wala xaju balcon. À partir d'aujourd'hui may wax ak yéen nii, désormais nekkatul dara lu dul xaju balcon ci biir Sénégal, parce que maire nekkatu ko, nekkatul député. Actuellement boo leen bëggee xam ban ndomba tànk la am ci Sénégal, xam leen ne mooy xaju balcon. Voilà, loolu daal laa leen indiloon ci ay xibaar. Beneen xibaar bu neex bi nga xam ne moom laay tëjee vidéo bi nag moom mooy suñu ministre boobu noonu nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Dièye. Waaw, liggéey bu rëy boobu nga xam ne tàmbali na ko jëm ci ndoxu ma jëm ca Touba. La may ñëw rek di leen indilaat la nga xam ne moom moo fa jot a fës ci ay xibaar, ñu di leen ko dégtalaat, ngeen xool jéego yi, ngeen xool mëbët bi, ngeen xool yéene ji, ngeen xool voilà, mu ngi noonu daal. Naa leen bàyyi ngeen seetaan vidéo bi.
Bu ñëpp yàgg xaar la, bu bésu yaakaar la, bésu mbégte la, ndax ñu ngi dégg ci vidéo bi ñu wone sëriñ bi ni lii sama mbégte, lii sama bëgg-bëgg mooy ñu indil ma ndox mi, ndox mi jóge ca Lac de Guiers ba ñëw dugg fii ci Touba. Loolu nag dafa mel ni bëgg-bëgg boobu dafa ko teg rek ci li nga xam ne moom la sëñ Touba ñaanoon ci Matlabul Fawzeyni, muy ndox mi Yàlla may ko ndox mu bari, ndox muy wal jëm ci Touba. Tey nag ñuy sant Yàlla bi nga xamee ni bi président de la République toogee sas ko, wax président premier ministre mu topp ko, ñoom ñu jox ma ci ndigal ne ma nañ ci def lépp lu ñu war a def. Man itam ñu jëmbat ci Pastef bu mat sëkk, ba loo xam ne lii sax dafa daan jël ay weeri weer, ñu def ko ci diir bu gën a gàtt ngir rek ñu mën a réaliser loolu. Tey nag moo tax ma am mbégte lool signé benn maanaam mandat, benn contrat la bu ma defal SONES. SONES kuréel la bu bokk ci état bi, bokk ci sama ministère, ñëpp xam ko ci seen xam-xam ak seen xarala ci wàllu jële ndox ci bërëb yóbbu ko feneen ak yóbbu ndox ci dëkku taax yi. Ñu koy yàgg def, am ci xam-xam bu mat sëkk. Directeur général bi ànd ci ak technicien bi yëpp, ma ñëw ne leen kat lii laa bëgg ngeen dem ca Touba, ambition bu rëy bi état bi am ngeen toppal ñu ko, lépp lu mu laaj ci xam-xam ngeen indi ko fa ngir mën ñoo defal gëstu yi, ngir looy def ci lu mel noonu da nga koy lal ci xam-xam. Ngeen mën a fexe ba xoolal ñu entreprise yi nga xam ne ñooy ñi gën a mag Gën a am doole ci wàllu technique ak ci wàllu koom-koom pour mën koo def, waaye ngeen fexe ba topp fépp fu mu mën a dem ci réseau, ngeen saytul ñu ko. Bu ngeen koy def itam, ngeen ànd ci ak beneen kuréel bii di OFOR te mu bokk ci état bi, bokk ci ministère bi, waaye bépp kuréel bu nekk ci Touba nga xam ne mu ngi liggéey ci wàllu ndox, bokk na ci wala jiitu ci Maawu Rahmati mi nga xam ni ñoom la ko sëriñ bi dénkoon ñu yor ko ñoog OFOR ba tey jii, moom itam mu ñëw, sëñ Abdou Khadre représenté leen fii, ñuy rafetlu loolu. Kon liggéey bi SONES dina ko tàmbali incha Allah ci nu mu gën a gaawee, ngir li ñu ciy njëkkee mooy ñu def benn usine boo xam ne moom la ñuy samp ci buntu dëkk bi mooy Touba. Ndax dafa am weer ci ginnaaw beneen contrat bu ma signé woon jox ko FONSIS. FONSIS itam kuréel la bu bokk ci état bi, jox leen kattan pour ñu mën a ñoom itam liggéey ci luy jëlee ji ndox mi Lac de Guiers, indi ko fii ci diggante Dakar, Thiès ak Mbour, yóbbu beneen ndox ci zone des Niayes pour nit ñi di ko béyee. Waaye boobu FONSIS la ñu ne bu ñu yegsee ba Pekes, nañu fexe ñu indil ñu beneen conduit boo xam ne mooy yóbbu ndox mi ba buntu Touba. Loolu ñoom dinañ ko def, signé loon naa leen ko ba noppi. Tey nag lii ma signéel SONES mooy bu ndox bi yegsee ba buntu Touba, SONES moom foofu la liggéeyam di tàmbalee. Moom moo ñuy gëstul fi nga xam ni foofu la ñuy def usine bi segg ndox mi, togg ko ba mu nekk ndox mu sell, mu baax, moo xam ne du am benn gàllankoor comme ni ñu koy amee ci réew yi gën a am solo. Moom mooy def boobu liggéey, gëstu ko ba wane usine bi nu mu war a mel, fa ñu koy positionné ci Touba. Gëstu yooyu itam danañ ko ci def, ak bu ko defee ñoo ñuy tànnal entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy def liggéey boobu. Waaye réseau bi nga xam ni, parce que boo toggee ndox mi ba mu baax, da nga koy dugal ci dëkk bi, ci réseau bi, nit ñi mën koo jot ci seeni kër. Waaye réseau bii nga xam ne mu ngi ci Touba te ñu xam ni donte ñu ngi ciy soox di ci am ay ndam, parce que nit ñaa ngi jot ci ndox di ko naan, ñu sant Yàlla. Waaye fi dëkk bi war a toll ëllëg ak gannaaw ëllëg, il faut que ñu am réseau bu baax a baax, bu gën a moderne, bu gën a am doole. Moo tax bii fa nekk attanul li fa war a yegsi ci ndox. Moo tax danañ ko soppi, def ko muy réseau bu bees tax. Boobu itam bokk na ci li ma wax SONES, nañu ko jàngat, xool ko ni mu war a mel, ni mu war a bindoo ci dëkk bi, fu mu war a jaar. Waaye ñu fexe ba lu dëkk bi yaatu yaatu ëllëg, fi léegi at ci kanam, fekk réseau bi jiitu sax nit ñi, fu nit nekk rek dana fekk réseau bi ñëw fa. Waaye ñu tabax ay mbànd yu kowe yu mag yoo xam ne bu ñu defaree ndox mi danañ ko fa mën a denc pour lu mel ni màggal bu jotee, incha Allah, nit ñi bari ci dëkk bi, dootuñu am benn problème, ndox mi day jóge ci mbànd yooyu di dugg ci biir dëkk bi. Ñu wax leen itam ci wàllu technique, nañ ñu jàngatal, xoolal ñu ndox mi bu ñu ko defaree ba koy dugal ci yorin wi, ci lu gën a méngoo ak jamono, yu gën a moderne, ci ba nga xam ne bu amoon jafe-jafe ñu teel koo mën a gis, mën koo dem saytu ko, toppatoo ko ba nit ñi duñu toog lu yàgg amuñu ndox. Kon mooy li nga xam ne tey dama koo dogal pour que rek incha Allah signature bi ma génnee ci salle bi rek, ñoom seen liggéey tàmbali na. Danañu daw dem sur le terrain, ànd ci ak ñi ñu war a àndal yépp ci waa Touba pour mën a def liggéey bi.
Monsieur le ministre, ndax mën nañ jàpp ni gannaaw liggéey bi su paree, Touba dina tàggoo ba faaw lépp lu jëm ci problème ndox?
Waaw, loolu mooy li nga xam ne jot nañu ko ci monsieur le président de la République. Ndax boo gisee mu def référentiel bi ñu présenté muy la vision Sénégal 2050, ku la wax 2050 ni la fii ak 25 at dañu bëgg lépp lu ñu teg ci jéego tey mu dem ba booba benn jafe-jafe dootul am ci projet yi nga xam ne la ñuy tàmbali. Kon nga xam ni kooku bëggatul ñu naan rek dañuy régler tey lu ni këtt ni jonn, suba ñu amaat jafe-jafe. Ni mu ko waxee noonu ngeen dégg monsieur le premier ministre wax ko ci déclaration de politique générale bi mu nekkee assemblée, nee na dañuy jóge ci ay projets yu ndaw yoo xam ne day régler problème mu tey, ëllëg ñu am jafe-jafe. Dañu bëgg def loo xam ni dafay durable, dafay proactif, dafay structurant, mooy lii ñuy def dana dëgër dëgëraay boo xam ni lu ne mën na cee sukkandiku pour mën a def leneen lu gën a baax. Kon lii incha Allah bu ñu ko defee ci Touba, bu yegsee ba ñu ubbi lépp baax, réseau bi baax, usine bi baax, ba ñu jot ci ndox mi, dañu ko def ci defarin boo xam ne lu dëkk bi yokk-yokku fi léegi ati at ci kanam dootuñu amati dara luñ ci yokk. Waaye danañu fexe ba même conduite yi nga xam ne ñooy indi ndox mi am ci taay, ci tolluwaay noo xam ne nii lépp lu ñu soxla ci ndox dana ci mën a njaar ñëw. Usine bi itam bi koy togg noonu lañ koy tabaxee, tabaxaay boo xam ne lépp lu ñu soxla ëllëg ci yokku dañuy fexe rek yokk ndox mi, usine bi mën koo togg. Mais beneen bu ci am solo mooy dañu koy def ci affaire li ñuy wax photovoltaïque, mooy énergie solaire. Du ñu jël rek courant, dañuy jël ci kiiwu naaj bi def usine boo xam ne moom mooy toppatoo, mooy jox courant usine bi togg ndox mi mu nekk ci wetam. Boobu itam innovation la boo xam ne day am autonomie, te loolu yaakaar naa ni mooy lii gën. Léegi li ñu ci jàpp daal mooy sant ci Yàlla ci li nga xam ne Yàlla may nañu ba ñu yegg si fii. Ñuy sant sëriñ bi itam ci jàppaleem, ci ñaanam ak ci gunge bi mu gunge ba tey ñu yegg si fii. Mu yebal ñu ñi mu ñu yebal kilifa yi yëpp ñu ñëw ànd ci ak ñun, kattanal ñu taxawaay bi. Ñu leen di sant bu baax ci turu président de la République ak premier ministre.
Di ñaan Yàlla mu yeggale ñu ci ak jàmm. May profiter ci seen micro yi di woo Sénégalais yi. Boo amee gouvernement boo xam ni ambition, bëgg-bëggam am na fu mu tàmbalee wala waaye amul fu mu yem. Nga am ay njiit yoo xam ni guddeeg bëccëg, suba ngoon, seen yitte yépp mooy nekk ci askan wi, njëriñam, soxlaam, ba lépp lu mu jar ci ñu fàtte seen bopp ñu nekk ci. Président wane boobu taxawaay, premier ministre wane boobu taxawaay, gouvernement bi yëpp wane boobu taxawaay. Bu ñu yëkkatee projet yu mel nii, surtout bii nga xam ne jëm na ci dëkk bu sell bi, damay ñaan Sénégalais yi, képp ku ci am xalaat bu rafet ngay indil ñu ko, ñu yokk ko ci liggéey bi. Képp koo xam ni am nga loo ci gis luy safaan, du ñàkk ci ay doomu aadama lañu, nga fexe fëgg sama bunt. Sama bunt daanaka ñi ma xam xam nañu ne du tëju. Ku ñëw danañ la déglu, nga indil ñu sa xalaat. Danañ ko techniciens yi liñ ci war a jël danañ ko jël, li ci ñun politique yi ministre bi war a jël dana ko jël. Su ko defee ñu àndandoo ñun ñëpp joxante loxo ngir lii sëriñ bi bëgg, sëñ Touba ñaanoon ko ci Touba, ñu mën ko koo defaral ci nu mu gën a gaawee. Loolu mooy message bi président bëggoon ñu yeggale ko askan wi. Di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla fileeg 2029 bi nga xam ni incha Allah moom la ñu bëgg liggéey bi sotti, te lépp lu doomu aadama war a mën a def danañ ko def pour mu sotti ci jamono jooju. Yàlla nag moom ñaan la ñu mën ak liggéey. Kilifa yi danañu ñaan, ñun ñuy liggéey duñu nelaw, duñu noppalu ngir buñ ca yeggee ñu mën koo livrer. Ñu ngi ñaan Yàlla képp kuy sénégalaise ak sénégalais nga fekke ko te tal ko. Yàlla mayal ñu sëñ Muntaxa gudd fan ak wér ngir buñ ca yeggee mu ñëw jëlal ñu robinet bi, ubbi ko, ndox mi wal, mu xam ne la Sëriñ Touba ñaanoon sotti na, jaare ko ci loxoom. Loolu ñaanal ngeen ko Yàlla. Ma leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Merci beaucoup, jërëjëf.
Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké di setti jàmbaar ja, doomi Cheikh Mouhamadou Lamine, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ak Cheikh Sidil Muxtar Mbacké. Sëriñ bi nag doon ne woon ca maamam fas gu yéeme, fas gu baax, fas gu doy waar. Yow mi nekk ci biir réew mi, maa nga nekk diaspora bi te yàgg a jëflante sëriñ bi, xam nga ko. Cheikh sëriñ bi, fas gi, ana sunu fas gi?
Bisimilah sëñ buur, fas gi mooy fasu néew kattan gi nga xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam ji tedd ja Cheikh Sidil Muxtaar. Ndax kat dañ ko fekk ca Mbàkke Kajoor, amoon génn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatum néew kattan. Sëñ bi fafu fas jox ko. Ci ginnaaw ba loolu jàllee ci lañ jëlee fas gi suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Fas gi nag fasu néew kattan la, moo xam nit ki day sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkaraam di delluwaat. Ndax kat wàllu néew kattan day loo xam ne gàllaaj maam day tawat joo xam ne tawat ju doy waar la. Waaye fas gi waxtu ko nit ki takkee, géej naa ko Cheikh Mamadou Lamine Bara takk léegi gis léegi. Ndax gàllaaju fas kat day gàllaaj gu yéeme. Ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, xeeti baat yooyu day baati jat. Te fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam ju tedd ja Cheikh Sidil Muxtaar. Képp koo xam da nga am jafe-jafe néew kattan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat, fa fas gi sax dañuy sartante nit ki bu ko takkee di sëy, ndax waxtu bu ko takkee nit ki dana am kattan kattan goo xam ne taw a yegg da koy tekki ngir mën a yegg. Moom fas gi toog ci gën képp moo koy toj. Fas la goo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko te nga am jafe-jafe néew kattan, na nga xam ni tàqali nga ko moom ba faw ci kattanu Yàlla ak dogal ak at yoo mën a am. Day fas goo xam ne fas gu yéeme. Képp koo xam ne dëkk nga Kajoor xam nga ko baax a baax sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar, fasu néew kattan takk léegi gis léegi, toog ci gën képp moo koy toj.